Ay ca ñu yéeg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong ca kaw kay.
Kan moo yéeg ci kaw tribune bi tey?
Ji.
Guy Marius Sagna.
Ji yéeg na de.
Parce que nag Alioune Tine waxoon na. Yàggul, semaine bi passé. Ne fi ñu jëm dafa mel ni benn état pastefien la ñu jëm.
État pastefien.
Te nag Alioune Tine bu waxee, c'est une voix autorisée.
Non, c'est un droit.
Bokkoon na si ñi nga xam ne gëmoon nañ projet bi. Xeex ko, taxawu ko ba tey ñoom ñu am ndam. Bu génnee commencé wax, c'est parce que y a problème. Guy Marius Sagna mii kenn mënul wax ne porté wul combat bi. Nguufaat nañu ko fi, enu nañu ko fi, tëj nañ ko fi, dugal ko, génnaat, terewul mu gëm projet bi rek. Waa tey moom it Guy Marius Sagna moo génne wax. Après Alioune Tine, Guy Marius Sagna avertit le régime. On a changé de président, de PM, de directeur, mais le système est encore là. Système bi jógee fi de. Système bi ñu doon xeex ne mooy fi war a jóge, ñu andi rupture doxal. Guy Marius Sagna nee na loolu amul.
Et c'est Guy Marius Sagna qui en parle.
Guy Marius Sagna moo wax, waxuma keneen waxul. Guy Marius Sagna moo wax.
C'est pas Ansoumana Dione, c'est Guy Marius Sagna.
Moo feelu Alioune Tine.
Et la preuve, hier, le Premier ministre a dit que am na vidéo bu ko ministre de la Justice wan. Mu ne ko fais ton travail.
Léegi procureur
Loolu day wane ne ba léegi l'exécutif
Procureur day demande permission.
Ah.
Dañuy laajte donc.
Loo xam loolu du rupture tamit.
Tribune yéene kaay daal di siy dikk. Guy Marius Sagna mooy wax la woon woon neegul ba léegi système bee fi nekk. Dans les tribunaux, les mêmes les lan procureurs qui m'ont envoyé en prison à six reprises sous Macky sont toujours en poste. Guy Marius Sagna mooy jàmbat. Waaye dama ne li fi nekkoon a fi nekk ba léegi, terewul nag yenn doxalin la ñu gis ba léegi. Démb moom premier ministre Ousmane Sonko jàkkaarloo askan wi sa Grand Théâtre, yëkkati ay kaddu jébbal leen ko. Du ma ne askan wi sax, waaye ña nga xam ne ñooy ndaw ñi si moom, jàkkaarloo moom jébbal leen ay kaddu. Wax na lu ne presse bi jot na si wàllam, waaye nag waaye politique également, opposition bi jot nañu seen wàll. Dootu du nangu yenn doxalin di ci opposition bi.
Donc une presse taillée sur mesure, une opposition taillée sur mesure.
Waaye gaa ñi tontu nañu yóbbante galgal.
Ubbul làmb kay.
Bii nag ubbeeku na. Làmb ji dafa mel ni ubbeeku na. Làmb ji dafa mel ni sàjj na. Conférence publique la woote. Gaa ñi nag tontu ko ñoom ku si nekk ak sa façon.
Te tontu du forox.
Waaye dama ñoom ñi yëpp ñi ñu tontu boo ko tënkee nee nañ neexul ba neex, mais Sonko la ñu gis démb sans solution face aux grandes urgences. Ñu ne deete waaye muy menacer la presse. Parce que nag dama gis ne wala dama yaakaar ne Sénégal fi mu toll, Sénégal ci ay jafe-jafeem, askan wi di xaar ñu wàññi njëg li, tabaski bii di ñëw gisaguñu, xar yi cher lool. Nga dem ñàkkum kaaraange gi ci réew boo ko weddee doxantul ba Thiès. Barki dem boo njaay lañ fa taal benn borom Jakarta, rey ko taal ko. Si ginnaaw sa benn jàngalekat bu ñu rey. Insécurité bi ci réew mi, accident yi ci tali bi, baykat yi nga xam ne solo baa ngi nëb seeni loxo, intrant yi ñuy laaj,
Semence ba sax bëri suuf.
Hémodialysé yi ak seeni jàmbat. Waaye dama ne lii yëpp ku ko eno ñu ne la yow la ñu war a jox saafara, est-ce que di nga tal wax?
Si waaw.
Est-ce que doo tal liggéey? Est-ce que di nga tal xuloo? Est-ce que doo wut solution? Xibit yéene kaay mooy wax de, du samay kàddu. Nee na Sonko sans solution face aux grandes urgences, menace la presse. Le PM parle-t-il plus qu'il ne travaille? Du sama point d'interrogation la def. Bougane Gueye dañ ne ko cette presse t'a tiré des griffes de Macky en mars 2021. Moo ko tontu loolu. Sa sortie d'hier est la preuve suffisante. Donc ay waay lii rëcc na ma waay. Tribune rëcc na ma.
Tribune ngi noonu ca kanam.
Moo nekk nii.
Mi ngi moo nekk nii.
Waaye bind mi dafa saw nag, dafa sew nag.
Aywa aywa, boo bësee kii bi rek.
Ma yokkaatal la.
Waaw, yokkal yokk mi ngi ci ginnaaw.
Ma yokk plus.
Waaw.
Damaa ni laar nag.
Waaw, jeex na tàkk nag.
Mu ngoog ay réaction yi nga xam ne daanaka ñoom dajale nañ ko, dinaa ci dikkaat. Waaye jamono jooje Tribune mu ngi koy fàttali ne ko ndox, électricité, santé, yoon wu jag jàmbat la ci réew mi. Lii rek doy na liggéey, lii rek de jar na coow, lii rek jar na defante, ndax lii la ñuy xaar ñu defanteex moom ut ci ak solution. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Amadou Diagne Foseka, yéen a ngi waajal. Di ngeen ko am fii de.
Waaw, ñoo ngi waajal, ñun dañuy dem.
Di ngeen ko am fii ci Sen TV.
En direct live.
Vox Populi nee na Grand Théâtre show la woon démb, show politique du show Sonko.
Yéen kaay bi daal na siy dikk jamono joojee nag waa ànd ak gësëm ñoom it dikk nañu.
Waaw.
Nee tuxum yàmbaa kenn du ko yoonal fii ci réew mi.
Te muy dëgg.
Ah, Dañ ko waxtaanee ci assise yi.
Jay yax jay yax ji.
Waaw.
Kenn du ko yoonal fii ci réew mi. Nee na boobaa kaso yi moom mën nañ ko def ay asile rek.
Bu ñu ko yoonalee ci réew mi.
Kaso yi nañ ko def ay asile.
Mais non, mais c'est-à-dire boo autoriser yamba, c'est que tu vas autoriser la culture du yamba.
Ah oui.
Léegi dinañu béy toolu yamba dina am.
Te tool yi lañ fi lakkoon barki Dembo Ndiaye.
Toolu yamba.
Tool yi lañ fi lakkoon barki Dembo Ndiaye.
Waaw.
Yenn tool yamba yi.
Te dégg naa tool bi ñu koy lakk ñoo ca jege woon tamit ma.
Waaw, saxaar
Non, boo légalisé Boo légaliser yamba, da ngay def toolu yamba.
Foog nga jaay jaay xi ko.
L'Observateur daal di dikk.
Safir la.
Opposition bi nga xam ne patt bi la ñu maye woon. Di bàyyi président Bassirou Diomaye Faye doxal. Nee na silence. L'opposition à sa plus simple expression. Waaye jamono joojee nag nee na ñu yëngu lu nekk la ko yëngal ak ëpp doole. Sonko daal dinay wax ña des tontu. Il raille l'opposition, menace la presse et s'offre des foudres. Foudres yooyee bu Bougane Gueye Dany sa la bokk. Nee na c'est pitoyable.
Oh.
Li ma dégg démb dafa xeeblu.
Oh là là.
Dafa xeeblu. Ci koo xam ne nee nga kilifa nga. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS nee na il nous faut des hommes d'État qui ont une vision prospective de la presse. Nee na lii la ñu soxla.
Et non destructive.
Sonko au Grand Théâtre nee na mise en scène la ñu gis démb. Nee na on va balayer ceux qui sont là et mettre les vrais magistrats. Yàlla.
Kon ñi fi nekk c'est des faux.
Non, y a des
Bougane ne ko waay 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 waay, les priorités sont ailleurs. Fii réew mi toll, askan wi li ñuy dund, boo demee bay wax xanaa ki solution ngay joxe, waaye nag du doo fi waxe doo fi defee.
Léegi nag Magistrat yi.
Priorité yaa ngi feneen waaye. Ah.
Bu ñu toogee ba ku ci nekk di xeelu sa morom wala di ko épier, yàqu nañu.
Yàq nañu ko.
Ñan ñoo baax finalement? Ñan ñooy ñeneen ñi?
Disparition.
Ces genres de déclaration, ça divise.
Ça divise, c'est vrai.
Léegi nag ñoom bu ñu nangoo division boobu nag, ah, ñoom la engagé.
Il faudrait pas, c'est vrai.
Nee na nay leer.
Moom dafa boot ñëpp, warul.
Nee na Didier Drogba mi jékki-jékki réer, xamuñu fu mu ne. Fulbert Sambou.
Didier Badji.
Didier Badji, maanaam Drogba man.
Yaa ngi Abidjan.
Yaa ngi football ba.
Didier Drogba moom dina ma rey di. Didier Drogba, Didier Réer.
Badji.
Fulbert Sambou. Dese ki nga xam ne moom mooy yenn ci manifestant, xam nga manifestation amoon ci ñi ci faatu bari na. Sonko nee na day leer. Vers l'abrogation donc de la loi d'amnistie.
Mais donc il faut aussi prendre en compte l'affaire du bus de Yaraax. Ci la bokk aussi.
Ci la bokk kay.
Ah, il faut pas l'enlever aussi.
L'affaire Prodac nee nañ dina ñëwaat. Enquête yéen a kaay ne neexul ba neex, waaye nag Sonko ci menace lay dox. Du samay kàddu de, enquête moo ko wax. Nee na moom démb ci menace la dox. Direct News nekk neexul ba neex, waaye nag est-ce que soppeeku am na?
Très bien.
Est-ce que Macky du Diomaye, Diomaye du Macky ci doxalin? Du samay kàddu de. Des similitudes troublantes décelées donc par Pape Diogay Faye moo ko wax. Nee na daal doxalin gi méngoo na de. Doxalinu président Macky Sall ak li ñu tàmbalee gis nii. Xala naa niroo de. Premier pas donc des régimes de Diomaye et Macky.
Très bien.
Yéene kaay boog mi ngi noonu dikk na ci point actu daal si dikk. Sonko lance une soixantaine donc d'audits. Yéene kaay bi dikk na ci, dikk na également ci Bougane mi koy xamal ne ko saa waay les priorités ne sont pas au Grand Théâtre.
Très bien.
Déedéet, priorité bi ci dëkk bi la. Quant à tes menaces donc envers les journalistes, c'est pitoyable.
Très bien.
Les VAR continueront de te rappeler tes promesses et tes prises de position toutes oubliées.
Très bien.
Te da nga ko fàtte ba nga toogee ci nguur bi.
Très bien.